Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar lay tàmbalee ci mbirum Siidi Lamin Baara.
Fi mu toll nii ka nekk.
Dara duñ ko ci Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan Touba Monde bu TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq, di ñëw ak yéen ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la, ngir yàgg koo xam ñu yàgg koo def, yàgg koo fekk, mooy le 25 décembre bi nga xam ne Sëriñ Aziz moom Sëriñ Ibnu Xaadim, Sëriñ Ibnu Bara Mbakke, moom moo koy amal wet fii. Ñu ànd ci nag koo xam ne yàgg ngeen ko gis, yàgg ngeen koo xam ne Sëñ Alaaji Jaxate, mu nekk it kóllëre ak sëñ bi, yàgg ànd ak moom lool, nekkoon it kër Sëriñ Cheikh Mamadou Mourtala. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziare, di la bàyyi nga ziare ñu bokk ñu
Ok, bokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexuna Ahmadul Xadim, ñaan suñu Borom dolli ngërëm te taas ñu ci barkeem. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina di ñu seetaan, di leen ziyaare ci bis bu tedd bii ñu nekk fii ci Touba Brescia, ci kër Seexul Xadim gi ci Touba Italie. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaar bi Sëriñ Touba Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yim am ci liggéeyal Sëriñ Touba mu def ko nam ko bëggee.
Amiin, amiin.
Te ànd koog njabootu Sëriñ Touba gépp.
Amiin, amiin.
Ak taalibe Sëriñ Touba yëpp.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Alaaji, mu mel ne ni ma ko waxee léegi ci ubbite gi, waxtaan woo xam ne yàgg nga ko fekke. Mu ñuy wax témoin, yow moom témoin nga ci. Ndax at yu bari du mën a yëpp, waaye xëy na kenn ëppale wu la ci yow ñëw. Muy bis boo xam ne dafa tege ci kaw bis. Ndax bis bi mu tegee, liñ ko xamee woon mooy bisu caaxaan buñ ko mënee tuddee. Ndaw ñëpp daan fabu. Seen guddi gépp ñu jeexal ko ci caaxaan. Sëriñ bi ñëw ne maanaam lii dafa am lu mu ko bëgg a changé, mooy jël bis boobu teg ci la doon loo xam ne dajale ñëpp, woo leen ci Yàlla, waxtaan leen, soññi leen. Te lam leen di soññ mu jiite ca moom. Muy bis boo xam ne bisu diine la, ñu ko mën a waxee ci ñaari wet yëpp. Ndax ña koy feetu ca wet gee, yonent Yàlla Isaa la ñuy feetu. Waaye fii it ki fi woote it maanaam da ciy jàngale diine. Jàngat biñ mën a def ci bis bi ak dayo bi nga xam ne moom la toll.
Waaw, jërëjëf. Bis bi de moom bisu sant Yàlla rek, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mourtala, Cheikh Abdoul Khadim, di sant Cheikh Mamadou Mourtala mi nga xam ne ak di ñaan suñu Borom dolli ngërëmam ya te taas suñ ci barkeem, nga xam ni buñ fi mënee am lu mel nii, Yàlla ak jëmmam a tax. Ndax ku ne xam na ni moo doxee jéegoom yu tedd ya Sénégal ba fii, ñëw digal noonu amal barabu lislaam boo xam ne dañ fay daje di jaamu Yàlla, di dundal sunu taalibe, te lépp mooy ak jaamu Yàlla rek. Kon loolu mooy saw liggéey bi. Liggéey bii nag juddoo ci biir liggéey boobu. Ndax Sëriñ Abdoul Aziz di sëtub Sëriñ Tuubaa, bokk ci yoon wi, waaye doylowul rek doon sëtub sëriñ bi, waaye dafa ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada dadaa wax ni sëriñ bi de dafa am lu ciy boole nit. Loolu nag aw melo la aku doxin. Dëgg la, xañ ne ab juddu dana boole nit ci mbir, waaye aw melo nag aku doxin moo gën a am solo, rawatina sëñ bi. Kon sëñ Abdou Aziz, ginnaaw bi mu bokk ci sëñ bi ba noppi, da cee bokk ci pas-pas, bokk ci melo ak doxin. Liggéeyam boobu nag juddoo ci liggéeyub Cheikh Mamadou Mourtala bi mu ñëw fi, comme ni nga ko waxee, dàkk si bis bi nga xam ne bisub feet la, lu liñ ko gënoon a miine du lii. Mu ñëw ba taxawal ko, def ko bisub lislaam, dajale taalibe yi, bokki jullit yi, yëkkati benn tem, waxtaan ceeg ñoom ngir ñu nafar ko ba mu amal leen njariñ. Ba fii ak muy dellusiwaat déwén, ku topp joxoñ boobu ak bind boobu nafar ko, dañ ci gis loo mën a jariñoo lool. Loolu mooy sababu mu sàkk bis bi. Yàlla dogal na nag ginnaaw Cheikh Mamadou Mourtala lañ ko njëkk a teewee. Moom ba léegi suñu borom mi ngi ñuy taw feex ñu koy teewee. Ñaan Yàlla ñun ñëpp nu bokk yàgg ko teewee lool ci barkeb sëriñ bi. At mu ne nag Sëriñ bi day yëkkati benn thème waxtaanee ko bokki jullit yi, waxtaan bokki taalibe yi. Thème bu ren bii nag am solo lool, ndax daf ko jëmale ci waxtaane ak ndaw ñi, taxawaayu ndaw ci lislaam, taxawaayu ndaw ci yoon wi. Gis nga ci biir yi waxam, sëñ Adama Gueye mi ñu wax ne moo jëkk jébbalu ci sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi moo wax ne awalu mën a amana Adama Gueye, ki ma jëkk a gëm mooy sëñ Adama Gueye. Wax na bi sëñ bi dem ci géej gi li sëñ Adama Gueye am ci at. Wax na itam bi sëñ bi dem ci géej gi, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nga xam ne ci ñi mujj ci sëñ bi. Xam nga sëñ Adama bokk ci njëkk ci sëñ bi. Sëñ Mat Lamin nga xam bokk na ci ñi mujj ci sëñ bi. Wax nañ ni sax ci ñi defar sëñ bi ba muy dem ci këram gu mujj Tuubaa, ci sëñ Mat Lamin ci ñooñu la bokk. Mu ni sëñ Mat Lamin moomu juróom-ñeenti at la am bi sëñ bi dem ci géej gi. Kon li mu bëgg, li sëñ Abdou Aziz tënk ci waxtaanu ren mooy taxawaayu ndaw. Ndaw du ni samay at néew na rek. Sëñ Saliou da daa wax ne yoon du yoonu at, yoonu yitte la. Ndaw bu yitteem kawee mag la, waaye ndaw it bu yitteem suufee ndaw rek lay doon. Mu indil na tom boo xam ne tom bu am solo la, tom bu jamono laaj. Sëñ Tuubaa fàttewul ndaw ñi benn yoon, ndax dafa am téere boo xam ne spécial da koo bind ngir mag ñi, ngir gone yi. Dëgg la sax téere bi ñi sëñ Tuubaa di wooyee ay gone ñooñu ay mag lañ. Téere bi mag mën na koo jariñoo, ndaw mën na koo jariñoo, waaye sëñ bi ndaw la cité. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, ay yéen ndaw ñi, laa tastaxiloo anil huda wa bil hulumi istaxiloo, fastaxiloo bil xifsi wa tilaawa wajtaniboo majaalisa saxaawa. Ay waay yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo dara lu dul ak jub. Nga xam ni kon sëñ Abdou Aziz njàngalem sëñ Tuubaa moom la fàttali si tey. Bu leen soxla woo lenn lu dul xam-xam, bu leen soxla woo lenn lenn lu wattu ak jàng. Ndaw moom lu mu def lu dul jàng rek yàq na waxtoom. Waaye bu ngeen jàngee ba noppi, li ngeen di jàng neen ko wattu, mooy mokkal. Waaye bu ngeen mokkalee ba noppi, na ngeen teet jataay yi nga xam ne ni mooy jataay yi texeet yi, mooy jataay yi ñu miinoon ci bis bi. Te sëñ Abdou Aziz di fànq si jataay yooyu, tax mu taxawal si jataay bi. Kon loolu rek lañ mën a jàppe ci bisu tey bi.
Jërëjëf, wax dëgg Yàlla liñ ci mën a jàppe leer na lool, te it fi nga ko indi foofu rek la, ndax am na luñ miinoon, am luñ jàngal mag ñi, ñu jàngal nu ko, ñu ñëw tarasi ko. Loolu wax dëgg Yàlla ba ñëwee ci bis bi it mooy ñu gis ne àndoon nga ak góor Yàlla Sëriñ Murtada, muy koo xam ne bay na ci lislaam fii ci bitim réew. Du ma ne nit du ko fi bay, waaye nit dina ko fi yéex a bay. Te lam ci jublu woon rek mooy am lu mel ne bis bii nga xam ne nit ñi dañu war a dajale ñu fenn, ñu dajale fii. Donc moom liggéey na ba mu sotti mu bàyyi fi. Ku mel ne sëriñ bi mooy it mi ngi sotti di bàyyi fi. Léegi kay ñun liñ bëgg a xam mooy maanaam ci nga xam ne foofu lañ bëgg a jaare ci waxtaan wi mooy sëriñ Murtada liggéey na, kër Sëriñ Tuubaa am na. Ku mel ne sëñ Aziz mi ngi ñëw di waxtaan ñuy déglu. Ana dafa am geneen wet goo xam ne sëñ bi, sëñ Ibrahima, sëñ Matar, boo ci mënee ñëw mooy maanaam gunge bi war ci diggante gone yi ba nga xam ne duñ teg ci yoon.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Mourtada de exemple la ci. Ndax bi fi sëriñ bi jógee, juróom-ñaari at rek la am. Moo ma nettali ci gémmiñam ni ma dama nekk dëkkub sëñ Monu Saa bi, nu mu tuddati? Kayal. Kayal.
Kayal ki ci bi ci gannaaw Mbàkke.
Waaw, nee na ma toog ba yàgg, nee na ma ni man de am naa leneen lu ma war a yittewoo lu dul lii. Moo ma ko nettali de. Nee na daal di laxas dem gànnaar. Nee na bi muy laxas dem gànnaar boobu tàgguwul sax sëñ Monu Saa. Ci yitte rek laa lay wax, yitte.
Waaw, yitte,
waaw, ju ndaw waram. Te bi sëñ Tuubaa jógee juróom-ñaari la am. Cheikh Moussa yóbbu ko ci sëñ Maxtaar Ale mu jàng fa alxuraan. Nee na bi ma fa nekkee ab diir të wattu alxuraan, nee na ma laxas dem ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Pour wan rek ni la volontaire bi gone raam. Te nee na boobu tàgguwul sëñ Moussa de, tindoo li jógee.
Très bien.
Laxas dem ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, moo ma ko nettali ci gémmiñam. Nee na ma dem fa ni sëñ Ndaam damaa ñëw ngir mottali si sama alluwa. Nee na sëñ Ndaam bég ci loolu. Nee na ma toog fa diir bu gàtt, mokkal alxuraan, mokkal lu war rafet. Bi ma ko waxee ne ma ne ko loolu daa mel ni moo neex sëñ bi, mu ne ma sàllaaw. Te ku ne xam na ne fa la Sëñ Moussa jaar, fa la sëñ Fallou jaar, fa la sëñ Bachirou jaar. Ginnaaw ba mu fa jógee, mu nekk fee ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di fa jàng xam-xam, jàng téere yu bari ci Seex Moustapha lu jiitu muy dem ci sëñ Mat Lamin. Waaye nee na foofa la laxase dem gànnaar, xam ne yitteem daa war a kawe. Nee na bi mu demee gànnaar, alxuraan ji mu daan naafila par guddi dafa yéemoon naar yi ba dañ ko daan seetaan si. Mu nekk fa diirub 2 at, jàng fa lu bari ci xam-xam. Nee na Abu Madiana mam fekk ji woon Di taalibe Sëñ Tuubaa nga xam ne moo ko magoon fuuf ci ay at. Bi mu fay jógee da koo def, da ko way ay taalif. Ni ko daal ku gisutoon Sëñ Tuubaa te gis la, na xam ne gis na sëriñ bi. Ndax niru nga ko yu bari, waaye bokk na ci lim ko wax ni ko niru nga ko ci sëñ bi tam gënoon koo neex. Wa fi tilaawati qur'aanin wa fi silatin wa fi silaati wa sawmi wàcc naa bi dadi. Nuru nga Sëñ Tuubaa ci jàng alxuraan ak jokk ak bokk ak julli ak woor ak teet lépp lu bon. Loolu la ko Abu Madiyaana seedeel, te booba ndaw la, amagul sax 20 at yu mat sëkk. Waaye xoolal moom mee nga xam ne bi fi sëñ bi jógee 7 at la am, bi mu fiy jógee moom 80 at yu topp. Ku tudd Seex Moustapha miy taw sëñ bi tudd nga ko.
Tudd nga ko. Mu sax kay
Loolu taxawaayam ma ko waral. Kon yaafus gone.
Yitteem.
Loolu buñ koy nettali ci baax ñi, ñu baax ñi nag waruñ koo jommale suñu bopp. Cheikh Mamadou Mountakha day wax ni buñ jommalee suñu bopp dara ci lu baax. Kon ñun ñi ndaw ñii nga xam ne ñooy génération bi, te sax bu ma waxee ndaw ñun doonatul ay ndaw, ndax ku xas am 40 at doonatoo ndaw. Waaye ñi ñu gën a ndawee tax ñuy wax. Nañ leen accompagner, rawatina ñi ne ci réew mi. Te ñu am ci responsabilité ñun ñuy waajur yi. Niñ leen accompagner mooy di leen indi ci barab yi. Ñuy diglu yii. Di fekke ndaje yii. Di gis yii, di dégg yii. Di jàng alxuraan, di jàng xasaayit. Ku ko def, sunu borom mën na laa gàttandoo ak tawféexam ba li ñuy muslu ci jëfi ndaw Yàlla musal la ci.
Alhamdulilah.
Noonu laa gisee.
Alhamdulilah, ni nga ko gisee.
Taxawaayu ndaw ñi.
Noonu rek la. Ndax ni nga ko wax léegi, maanaam ku jël exemple ci Cheikh Mamadou Mourtala.
Wallaahi.
Parce que li ñuy wax ne maanaam nit ak noo man dina fa doon, da ngaa war a am décision di jël ay décision.
Dëgg la.
Da ngaa war a am vision di xool ci sa kanam.
Dëgg la.
Ndax dégg nga, Yàlla bu bindee yi dafa am sabab. Toog di nelaw taxul Yàlla jox kenn.
Déedéet.
Mu bind lu ne am na sabab loo xam ne. Mais nag moom la wërsëg waa nga ne, waaye boo ko jëlewul doo ko am.
Waaw.
Donc kon nit ki dafay am lu mu bëgg, ñu fekk ko ci, dimbale ko ci.
Dëgg la.
Am na loo xam ne maanaam du koy bëgg demal ci boppam.
Dëgg la.
Exemple sëñ Mourtala bi nag doy na ci, ndax ku ñëw ba ngay jàngee alxuraan nga dem nga ne damaa bëgg gën a gaaw mokkal wala damaa bëgg gën a am xam-xam ba tax nga laxas dem. Kon léegi maanaam nit ki dafay am bëgg-bëgg, am fu mu jëm, xam lim nam mu xam bu demee lam fay fekk ak xam lam fay góobee.
Dëgg la.
Ci loolu yi nag laa bëgg maanaam yow mi nga xam ne yow mit ku ne xam na ne yow borom xam-xam nga. Te it am nga expérience. Xam nga am xam-xam, am expérience, boo leen boole rek da ngay daal di mat doon kilifa.
Tubaarkalla.
Ndax sëñ Mourtala ma moo ne ma, ma ne ko. Loolu nag c'est-à-dire maanaam téere la boo xam ne maanaam mënees na koo denc. Ci li nga xam ne moom ngay digal maanaam waajur yi, wax nga leen li ngeen di wax. Waaye gone yi it ñi nga xam ne ñu wax ne ay gone lañ, am na ñu mën a dégg sa kàddu ñoo xam ne. Ndax nit ki ne booy wax ak moom am na koo xam ne fa tolloog moom xelam rek mooy mën a wax ak moom. Am na fa koo xam ne ko sut mooy wax ak moom. Waaye nag maanaam kàddu yëkkati soññi, jafandu ci bis bii, wax xale yi lañ war, fan lañ war a jëmal dëkk.
Waaw, man de li ma bëgg ci xale yëpp, li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal. Ndax maa ngi koy nettali ci bëccëg Cheikh Mamadou Fadal bi muy woote jumaa ji. Dani lu baax rek laa bëgg te bëggal ko ñëpp. Ndax sama yéene xatut ñaawut. Ñun nag loolu la ñu war a roy. Damay wax ne Yàlla moo ne roy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw yonent bi la ñu war a roy nag, kon asa keneen. Li ñuy nettali ci Sëñ Tuubaa ak waa këram ñëpp ak magam yi, waruñ koo jommale suñu bopp. Ci lu baax.
Tigi.
Foofu rek la ñu war a xool. Am nañ ay exemple yu doy sëkk. Ndax jom li nga wax léegi, gis nga nit ki dafa war a am dogu, am vision, ba noppi
xam fi mu jëm.
Xam fi mu jëm, dox jëm ca nag. Cheikh Mamadou Mourtala mos na wax dama koy sottali muy jàpp, mu ne ma njaxat, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yi ngeen fi gis yëpp doon na wuñ ko ci sëñ bi.
Wax dëgg de.
Suñ jomi bopp ak wërsëgu nu Yàlla defal.
Très bien. Loolu laa bëgg mu leer ci boppi gone yi.
Te bi mu fi jógee booba région bu ne am na fa barab boo xam ne moo ko moom boppam. Fu ne ci Sénégal taxawal na fa école.
Ay car.
Bàyyi fi biis yoo xam ne ca booba ca yooyu jamono ëpp na 50.
Ay essence lu ne.
Di dem fu ne ci àddina bi. Taxawal kër Sëñ Tuubaa yi, yëkkati alam di ci jiital. Moo ne bu dee seng yu mu doonoon ci Sëñ Tuubaa, seng ya màggat na bu yàgg. Bu dee mbubum kese kese, mbubum kese la, mbub ma ràpp na. Xanaa kon mbubum barkeel lay doon. Moo tax mu ne li ngeen fi gis lépp du luñ doonoo ci sëriñ bi. Suñ dooni doomi bopp ak lu ñu Yàlla wërsëgal. Moo tax nit dafa war a am jom. Gis nga Cheikh Mamadou Mourtala, boo ko musaa wax ni ko barab sàngam ne fuur sax baax na fa, ndax dëkk sàngam bëgg nañ fuur bu baax.
Mu dem defi ko fa def.
mu nañ Bëgg loolu exemple lay joxe. Sëñ Cheikhum sëñ Abdou Khadir daf maa nettali ne ma gis nga bi muy indi kaar yi Sénégal. Ma ne ko amul ma xam nga lu mu ci jublu woon. Ma ne ko amul ma bëgg a soppi xar kanamu transport Sénégal.
Wax dëgg.
Ndax dugg na ci réewi tubaab bi, gis na seen transport ni mu baaxee.
La fa indi ko.
mu yéene na ko Waaw, loolu lépp day laaj, day dugg ci jom ak décision ak am vision Ba noppi am loo bëgg dox jëm ca.
Te it foofu sëñ bi dagguma la, waaye dafay mel ne sax sëñ Mourtala dafay jàngale ne diwa ma jur du ma tee dem liggéey.
Déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Te sàmmaan na, commerce na, lépp lu dagan def na ko. Doomi sëñ Tuubaa yi kenn du ci ab yaafus, ñoom ñëpp ku ci ne toj nga ab àll toog fa di liggéey di jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof, bi mu ngërëmee Cheikh Moussa ak Cheikh Modou Fall, di leen yebal leen dem leen ci penkub Tuubaa ba, ñu ca mën a bokk dëkk bokk fu dëkk, ñu ci mën kenn ku mën a sa dëkk bopp wut ko, ngeen toog fa di jaamu Yàlla di liggéey, bu jumaa ji noppee ngeen defa jógee di julli si. Loolu tax bi jumaa ji noppee sëñ Fallou daal di jógee Tuubaa dem fanaan Ndindi, xëy Ndindi ñëw ubbi si jumaa ji, ndigalu sëñ Tuubaa bay loolu dogu. Kon nit ki dafa war a am itte ju kawe. Kon nag te itte ji moom mi ngi nii, ñoo ko gis, liggéey bi sëñ Tuubaa baa ngi nii, doon liggéey bu lislaam boo xam ne ñoon ñi ngi ci, ñëpp gis nañ ko mu leer nañ, xàll waa ngi nii, ku bëgg a dem mën ngaa cee jaar. Kon xale yi nañ góorgóorlu di ñëw ci barab yi, di ñëw ci jataay yi. Barabu dëkk kër sëñ Tuubaa gu ne am na daara, nit a nga fa di jàngale. Waaye ku fa jege nay ñëw ca barab yooyu, xale yi di jàng, di jàng seen diine. Ndax képp ku xam sa diine, jëfe sa diine, seytaane du la fëkk mukk. Te liggéey bii ku ci dugg da ngay mucc, da ngay dugg ci kaaraange suñu borom gi nga xam ne aar na ko sëñ Tuubaa ak mbiram. Kon man loolu laay yéene sama bopp, loolu laay yéene xale yi. Te nag tawfeex ngi ci am nag, ndax daayira boo dem wala dëkk boo dem, la ëpp ca mbooloo ma léegi ay ndaw lañ. Daanaka léegi jël nañu relève bi.
Te ñoo yor daanaka.
Ñoo yor liggéey bi.
Kuréel yaag.
Ñoo yor kuréel. Barki démb fee ci Touba Janwa, sëñ Mourou Mbaye Thiam a ngi nii. Xale yi fa doon tari kenn amu ci 16 at.
Alhamdulilah rabbil
Di tari alxuraan ju rafet. Barki démb wax ab xale damaa daaneel, damaa dajeeg moom ci biyaa bi, Saliou la tudd, ma daal koy teg loxo ne ko Saliou da nga def no maa ngi fi, man ko yaa ngi góorgóorlu, ma nga yor ab balam kat, yaa ngi jàng, man waaw, man ko fottal mun ma barab sàngam. Fi mu wax xaw sori ci man, man ko déet barab sàngam, man waaw, man ko taril ma barab sàngam, mu tari, ma ne ko tari waat ma barab sàngam, mu mujj tari ba ma bëgg cee daanub jële, ndax ni mu koy taree man mii jàngee alxuraan Sénégal ba mokkal ko, su ma mokkalee li muy wax it tajwid bi mu koy defee mënewu ma ko Ci xale bu juddoo ci réew mi.
Mënewoo ko ne yow.
Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf. Bi ma tàggoog moom damaa yéem sama borom, santaat Yàlla, sant ay waajuram ci jëf gooju ñu jëf ci Saliou moomu.
Moom laa doon wax sëñ bi Ma ne ko bés bi la ci gën a jot a sant mooy mu ne ah, ma ne ko wàññi naa fi 14 xale yu ñaar fii ci biti.
Ci ku juddoo ci réew mi. Wallaahi.
Kenn ku ne bi ma la xoolee yaa ngi yor kaamil.
Wallaahi.
Pour sa bopp nga Fii lañ juddoo ci réew mi.
Te fii lañ juddoo ci réew mi. Waaw, loolu taxoon Cheikh Maodo Mourtala jóg Loolu tax mu jóg.
Ñaanu sëñ Mourtala ga. Mu ne woon mu jox.
Waaw, bëggoon nekk gi ñu nekk fii, l'islam bi ñu fi indaale ñu def ko ci njaboot gi.
Tey li ci jox firnde mooy Cheikh Assis mi nga xam ne moo taxawal bés bi tey. Li nga doon wax ci ni sëñ Mourtala li mu laxas dem wuti yëfi boppam. Sëñ Assis mën nga ne dafa laxas.
Dëgg la.
Dem ndax maa ngi fàttali ci jamonoy technologie bi muy doog a xew. Na site bu ñu daan wax métti si kaana, li ma la mën a wax mooy internet bokk na ci ñi ko jëkk a jëndi Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Te booba ak ay atam tolul noonu.
Wallaahi.
Waaye nag ak xalaatam ak xemeem ak bëgg lu baaxam.
Dëgg la.
Moo tax nga xam ne maanaam Ak volontaire am.
Ak volontaire am.
Moo tax nga thème bi mu jël tey muy ndaw.
Dëgg la.
Ndaw day thème boo xam ne maanaam ku ko xam, parce que moom la àdduna di wut, moom la seytaane di wut, moom la suñu borom di wut. Moom la ñuy baax.
Sëñ Aziz nag moom doguma la sëriñ bi. Biñ jaxasoo ak léegi léegi mu yàgg, ndax lu jiitu 20 at léegi mu yàgg. Booba ndaw laa lool. Ma nekk ci Cheikh Mamadou Mourtala, mu di fa ñëw, Yàlla xiir ko ci man, may Yàlla xiir ma ci moom. Ginnaaw loolee itam ñu jaxasoo. Bisam yi muy def ci Europe yi ci bari dama koy fekk. Sëñ Modou Mbaye Thiam mi at mu ne ñooy bokk fu ñuy nekk ci France. Mooy taxaw bis ba. La fa ëpp ca ñay doxal bis ba ay ndaw lañ yoo xam ne jàng moo leen fa indi woon. Nga xam ne seen yoon mënoon naa bañ a nekk sax ca yooye ca lañ nekk nii. Waaye gis nga boole na ñàkk seenum jàng ak ne ci liggéeyu sëriñ bi ba taxawal fa loo xam tey jii bokk na ci liggéey yi gën a yëngu France. Te jëm ci liggéeyu lislaam, liggéeyu sëriñ Tuubaa. Seen bis boobu bokk ci bis yi gën a am doole ci bisu lislaam yi am France. Te Yàlla ak taxawaayam sëñ Aziz mi moom wax ci gémmiñam ni ma du ma def dara ab liggéey ginnaaw jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa ci taalibe yi.
Alhamdulilah.
Moom loolu la ma wax, nee na ma politique gu ma, campagne wu ma, faralu ma Masamba, faralu ma dem, anduma kenn, man sëñ bi rek laa àndal. Sama liggéey itam ginnaaw jaamu Yàlla ci taalibe yi sëñ Tuubaa rek laa koy jëmale. Moo ma ko wax de. Waaw, te loolu laa gis mu nekk ci.
Feeñ na di xam.
Te loolu laa gis mu nekk ci.
Ñëpp gis tey xam nga li ma la feeñ na xam nañ ko mooy maanaam day doon nit koo xam ne maanaam saa boo ko nuyoo da ngay def ne yow rek la xam.
Wallaahi, wallaahi.
Ci laabiir.
Ak yitte.
Ci yiwe, ci yitte, waaye nag loolu du la ca bett, ndax nag maanaam nit ki dañuy wax ne léegi maam an nasabu bu nit cosaanam.
Dëgg la.
Boo nga xam nga di hadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne léegi booy takk soxna takk ko ndax nangam ba ak ca cosaanam.
Tubaarkalla.
Moom it boo toppee cosaanam nga xam ne maanaam nii rek la mën a mel.
Tubaarkalla.
Am loo xam ne dañ koo préparé doomu aadama bi doog a ñëw.
Tubaarkalla.
Kon xanaa kaddu yi bi ngay rek.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, leen sant ci taxawaay bi. Ñaan Yàlla nin ko tewee ren, Yàlla nañ ko tewee néew déen.
Amiin, amiin.
Te suñu borom nangu liggéey bi. Yéen tamit ngeen di def liggéey bu am solo boo xam ni daanaka bu nit toogee ca Amérique, toog ci saalam di jàkkaarloog ñun, li xew lépp mu di ko xam, Yàlla ak yéena. Kon nag loolu Yàlla na leen ci suñu borom fay lu kawe seen njortu, te yàggal taxawaay bu baax, yàggal Sëriñ Abdou Aziz mi nu yàgg ci ginnaawam, te bis bi ñu teewee ko at yu baree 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 bari, te lu ñëw dàq, suñu borom may nu kàttan ak wér ak wérle ci darajey Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax ci wax ji, ci xam-xam bi fi génn ak it ci témoignage bi li ñuy wax témoignage direct. Mooy loo xam ne nit ki bu ne maane mu ne. Sëñ Abdou Lahad daf daan wax naa maane bu ñëwee rek moo ne dan.
Wallaay, wallaay.
Li nga wax léegi lu leer na. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kaddu yi, ci témoignage bi, ci bis bi nga xam ne maanaam sëriñ la boo xam ne pour ñëpp, képp koy ndaw ci bis bi, bisu 25 décembre bi nga xam ne liñ ko miine woon mooy maanaam yeneen yu bokkut ak yi fi am.
Wallaay.
Waaye nag comme suñu borom dimbale nañu ba li ma la ko waxee léegi.
Wallaay.
Gone yu jigéen yi ma gis ci biir salle bi ñëpp yor ay kaamil, ñu jàng. Te boo leen masaan gis ngoon si am na rumandaat bu ñu soxla wala feneen fu ñu bëgg a dem. Kon la indi loolu, Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Amiin, amiin.
Sëñ bi gën a tasaara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.
Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar lay tàmbalee ci mbirum Siidi Lamin Baara.